Koy ñaawlu. Ñetti question dong laay laaj. Ndax am kooku sénégalais la wala du sénégalais?
Sénégalais la.
Lañ koy doyee mën na ko wala mënu ko?
Mën na ko.
Papier yi koy justifier mate na ko wala mate ko?
Matal na ko, te décret moo ko fal.
Loolu moo important.
Décret ko fal.
Voilà, c'est-à-dire que nanu xam ni maanaam réew mi dañ ko bokk te mënuñu ko séddoo. Waaye gis nga yooyu yëpp, xam nga lan moo koy andi? Maanaam dafa am, dama koy faral di wax di ko waxaat, mooy la dégradation des valeurs socio-culturelles. Maanaam jikko bu yàqu. Maanaam bu nit demee ba nit mën a am nangam te mënoo ko yéene. Nga ne yow jullit nga. Moo xam ngay chrétien, moo xam loo mën doon, nga ne yow aji gëm nga. Sa gëm des na. Parce que mënu leen doon jullit mukk. Dafa ne: vous ne saurez jamais être un bon musulman tant que vous n'êtes pas en mesure de vous contenter du bonheur de votre prochain. Maanaam si yow tey mami nga am promotion, nga ne ci jàmm, man ma bég ba mel ni man maa am jàmm man. Yow nga réussir am 4x4, man ma mel ni man maa yor oto bi, fekk man car rapide laay jël. Nee na tant que yegg leen ci xadara googu, yegg leen ci dimension boobu, jullit gi ngeen di woote des na ci yéen. Mais kooku di sénégalais, am ay lijaas yuy firndeel ni liggéey ban ko war a dénk mënee na ko, am na ci xam-xam, am na ci expérience, ñu duñ ko jël. Léegi ñoom lan lañ teg ci table bi ñu ne duñ ko jël? La moo tax ñoo duñ ko jël?
Que bokkul ci projet bi, te dafa bokk ci ñi nga xam ne dañ doon saaga waa ji.
Très bien. Léegi bokk ci projet bi mooy lan? Ma yaakaar ni projet boobu noonu, c'était pour les 18 millions de sénégalais. Ma yaakaar ni projet boobu noonu mooy projet bi nga xamante ni moo ñu war a génnee ci xiif gu métti gu ñu nekk, génne ci chômage gu ñu nekk, génne ci problème yi ñu nekk. Kon projet bi kay amul appartenance, amul connotation. Projet national lay nekk, voire international, pour mu am képp kuy sénégalais rek sa loxo ngi ci biir. Donc nanu bàyyi caaxaan. Xam nga, nanu bàyyi caaxaan. Gis nga yi ngay gis ni yëpp caaxaan gu bari la. Te léegi li ma ci gën a métti, c'est une première fois nga gis yow directeur d'une boîte bu sañ a jox instruction le président de la République. Président di wax li muy wax, ku toll ni yow directeur fi nga xam te ni fa nga bàyyi, décret moo la fa bàyyi yow. Yow ki la fa samp. Xanaa ñun déggatuñu le pouvoir discrétionnaire. Nañu bàyyi caaxaan. Le président a le monopole du pouvoir discrétionnaire. Maanaam moom la Yàlla dogal mu am sañ-sañu di tabaate ci poste civil et militaire. Moom la ko Yàlla dénk. Ku mu neex ak ku mu nakari, ñun ñoo ko voté, c'est le principe de la démocratie. Moom directeur boobu di ñaxtu loolu noonu, président moo ko fa bàyyi moom. C'est-à-dire il faut que ñu xam ci lu ñu nekk. Encore une fois, ci état la ñu nekk. Nekkuñu ci daayira. Te gars yi, lu problème boobu la ñu am, gars yi pour ñoom ci benn daayira lañ nekk quoi. Nekkuñu ci daayira, ci état la ñu nekk. Awa Bokar moomu ñuy wax, bu dee mate na lañ koy doyee, am na njàng mi, am na diplôme yi koy firndeel, am na xam-xam bi, am na expérience bi. Mais lu ko koy tere mu liggéeyal réewam? Su liggéeyal réewam, ñan lay liggéeyal? Donc nanu xoolaat suñu comportement yi quoi. Nanu xoolaat lu ñu nekk di def, nanu xoolaat ci lu ñu nekk. Gis nga, iñaan baaxul. Te yenn yi iñaan lay mujjee ñural, yenn yi soxor lay mujjee ñural. Réew mi duñ lu ñuy pàccoo. Réew mi du patrimoine benn nit. Réew mi du ndonoy bàyyu kenn. Maanaam lu nu bokk la te mënuñu ko séddoo. Il faut que ñu xam loolu. Guddiñ toll yi nag, ñoom la ko Yàlla dénk. Suñu dawalee 2 weer, 3 weer, 5 at, 6 at, gën cee bari 10 at, dañuy pousse seen morom day ñëw. Nii lay demee. Mais c'est-à-dire que nañu respecté wante, nañu wegante, nañu nawloonte. Parce que yenn yi ñàkk nawloo nit moo tax ngay di wax loolu. Waaw, man boo ma ne woon jàngul, boo ma ne woon amul lijaasa, boo ma ne woon nanga, mais ban élément nga teg sur la table? Moo doon saaga Sonko, moo doon saaga projet bi, anta woon ak Pastef. Mais bu fekkee ni moom point de vue am gisul woon ni yéen ni ngeen xeexee noonu ngeen war a xeexee. Man mi di wax ak yow, man jàpp ma ni Pastef ni mu xeexee ba jot ci nguur bi noonu la war a xeexee. Man jàppoon naa ne xeex bi waroon na gën a mën a civilisé, waroon na mën a gën a républicain ba nu accéder ci lu ñu bëgg te dara du yàqu. Te bu fi may wax ak yow ni ci BRT bi am na station yoo xamante ni bis bi su fa yeggee arrêt mënu faa taxaw, dañ ko saccagé, dañ ko yàq. BRT da nga gis Macky Sall jël ko, da nga gis njabootu Macky Sall jël ko, ñun néew di doole yi ñoo koy jël. Donc li ñu war a xam mooy mën nañu xeex li ñuy xeex ba jot li ñuy jot te duñu kaas, duñu yàq, duñu taal. Loolu lañu doon xaare bañ jàppee Lat Diop. Lépp ñu ne waaw, xaaral ñu dem xool teel a miine terrain bi, parce que booy géej waaye tey dinañ taal BRT bi, dinañ saccagé. Waaye xamuñu ni parmi nous am na ñoo xamante ni dañoo mat sëkk li ñu doon. Non, jani xalaatuñ ko def sax, parce que ñun dañoo gëm ni lépp ça doit se gagner par le biais de la démocratie. Maanaam tey liñ fi nekk suñ ko yàqee, après ñun néew di doole yi, facture ba ngay fay moom la ñuy rompataat. Yaa ngi dégg ni courant danay aju, yaa ngi dégg ne ndox dana aju, lanu yàqoon yëpp danañ ko fay. Te ci fay bi ci ñun néew di doole bi lay gën a métti. Kon il faut que ñu am benn prise de conscience par rapport à cela. Faw nu xam ne li fi nekk ñoo ko bokk, dañ ko war a sàmm ngir ñun, ngir njaboot gi war a ñëw te ñëwagul. Mais bu fekkee lu xew nga yàq, saa yi boo meree yow amoo benn xalaat, amoo benn xam-xam lu dul taal ay bis, baare ay tali, soxna si ëmb war a daw dem hôpital wasin ni nga boole ko ba mu war a wasin ci yoon bi, nit ku feebar nekk ci urgence war a mujjee faatu ci yoon bi ndax tali bi ngeen saccagé, ndax tali bi ngeen bloqué. Loolu mooy être un am nañu Yàlla def may xolu muñ.
Yaa ngi soulever.